Mbaye.
Auzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Ñu bokk leen sant mbokk journaliste yi, di dalal xel yi, di wax ni Siré marhaban bikum, dalal ak jàmm. Waaye boo gisee alliance bi, dafa mel na alliance naturelle la. Lu ngeen tuddi góorgóorlu, bu réew mi nekkoon mel na mu war a mel, ah doo nekk ay góorgóorlu, mais ay jàmbaar ngeen di doon. Su nee góorgóorlu rek mooy fekk dafa mel ni mu war a mel, ngay góorgóorlu pour survivre. Pastef nag jóg ni day tas système bi pour indi lu baax, pour génn ci góorgóorlu nekk ay jàmbaar. Su ngeen ci gisee seen bopp ba ñëw, kon kan alhamdulilah, fa ñu bokk jëm rek, Yàlla na fa yegg ak jàmm. Nga yegg si coalition boo xam ne taxaw na, ay kilifa nekk ci, ay jàmbaar nekk fi, ngay kilifa comme ñoom, ñëw signé charte bi, respecté charte bi, ànd ak ñoom. Coow li nag mën na am, parce que ku leen ku mu noon sa sago Siré mi tey nekk sa wet, waaye Yàlla dogal ni nii lay demee. Te suñu waxtaan ak moom yëpp commencé wul tey. Tey nag la ko Yàlla jëloon, lu Yàlla ni àpp bi lay am, ci lay am. Ñu dellu siwaat nag ci benn fànn. Dañ ni Jomaay mooy Sonko, Sonkoy Jomaay. Ci wax yëpp lu mu gudd gudd, ku ni Sonko rek nee na Jomaay, ku ni Jomaay rek nee na Sonko. Sonko moo tànn, ñu nangu. Jomaay na fi. Su ne kan mooy Jomaay, dootuma dolli wax parce que dolli wax yàq la. Cheikh Ousmane Diagne, ku déglu témoignage am ci capacité, dal, teey, xam-xam, jox nit cër, xam nit, yërëm nit, mën a liggéey, témoignage bi mu def ci Bassirou Diomaye Faye, kenn mënu ci teg dara. Ku bëgg xam Diomaye rek, foofu laa lay yónni. Li ci des na ñun, ma wax la benn mbir bu nit ñi war a jàpp. Ñun ñëpp, Pastef en entier, Ousmane moo wax. Bu doon suñu sagoo, tey ci guddi Ousmane fanaan këram, Diomaye fanaan këram. Dégg naa ni sax bàyyi nañ sunu ñaari waay tey, Yàlla na continuer. Mais lu ci mënti ay, Ousmane wax na, mu génn mu ñàkk génn, nañu xaar tey doon li mu wax. Ka mu joxoñ mooy Diomaye, nangu na, mu génn mu toog, nañu xaar. Ñun suñu wàll mooy li Ousmane wax te Diomaye nangu ko, dinañ ko def. Bu soobee suñu borom dinañ ko fal. Mu ñu génnee ko mu campagne, macha Allah. Ñu bañ ko génnee mu campagne, mu gën a ñaaw ci ñoom, parce que nit dana nekk ca kaso ba remplacer ko. Te xanaa buñ ko nommé président mu génn, muy gu ndam lu rëy ci ñun. Ñu bëgg dalal ñëpp, dalal xelu ñëpp. Coalition Diomaye président, jàmm rek a fa xew, jàmm fa nekk. Dal leen ak jàmm, dolli jàmm ji. Ñuy ñaan suñu borom, yëngu-yëngu yi am tey, démb ak barki démb, duñ ci mën a wax lu bare parce que xamaguñu fu ñu jëm. Li ñu bëgg wax, sama mbokk daf ci wax ci tubaab léegi, foog ma sànni ci wolof. Amnistie, ñii amnistier yan fe xamaguñ ko. Yenn bala ngay fel gémmiñu Sàmba xamul lu mu wëlis. Xamaguñ nag yan fee la ñuy amnistier, waaye xam nañu yan fee amoon. Bu fekkee diggante boobu ñuy wax bare nay dee, à 99% suñuy doom lañu. Bu amee ñu làggi, à 99% suñuy doom lañu. Bu amee ñu dugg ci kaso bi, à 99% suñuy doom lañu. Waa tey ñu xëy ni amnistie, kon loolu yëpp day dem porte kii perte profit. Et puis lan moo laaj, kan moo laaj amnistie? Benn nit moo toog rek xoolal boppam, jékki-jékki wax. Am na lu suñ njort wax, mais duñ ko wax. Il faut ñu xaar xam contenu bi d'abord, ñu soog ci mën a réagir normalement. Waaye suñu position ci loolu, li ñu mën a wax mooy laajunu, àbbunu, yóbbantewunu, xaaruñu. Ci wàll woowu, fee yi am 2021 à 2023, lañ ca bëgg ñun mooy mu leer nañ. Le fameux Pelé, le fameux Maradona, Le fameux Messi numéro 10 bi jëloon di tirer ci xale yi, tey dugg ci oto bu ñëpp xam, nañu xam kan la, ku ko yebal, lu ko taxoon jóg. Ma delluwaat ci benn question rek, di leen ko wax waa presse: depuis quand au Sénégal génn manifester un droit constitutionnel, maanaam marche, devient un suicide? Ñoom seen lay yëpp mooy ngeen génne xale yi. Ku génne xale yi? Am góor gu ko misaal semaine bale passé, ni mag mu toog ba gee passé mu lëndëm, mu yónnee xaleel boutique ba, xale ba dem ñu boom ko fa. Waaw, mën nga ni mag mi koy yónni bu guddee tee bul yónni gone gi, waaye nan àndandoo ñun ñaar ñëpp dem seeti kan moo ko boom, parce que boom bay problème bi. Te génn manifester droit la ci Sénégal bu constitution maye. Il faut qu'on arrête. Barki démb rek, comparaison n'est pas raison, Suisse xama fan, France, agriculteur yi ñëw asphyxier dëkk ba, nga gis chars combat yi ñëw, alkaati yi bëgg leen boole, ñu ñëw seen char romb, écarté alkaati yi dem seen yoon. Gis naa vidéo bi tey rek, waa ji lu mu ci commentaire, bu doon Sénégal mu bari ay mort. Pourquoi wax jooju? Sénégal ku ñu gën a civilisé, dëkku ay kilifa rek a fi nekk. Donc ñu delloo ci xel yi, dalal xel yi, te wax leen waa presse, information tey bi daal suñ ko jàppee ni ko doyen yi waxee, mooy ku tedd fekk si nañu tedd. Siré Sy ak góorgóorlu yépp ànd ak asphalt mi ñëw fekk sunu doyen Madiaye Mbodj, Birame Khoudialo ak man Mayabé Mbaye, ñu accueillir leen, mu dugg ci coalition Sonko président. Yàlla na nu dund ba am ndam, toog di ko conférence yi nii di ko wax, Sénégal yëpp jëriñoo. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Donc léegi ñu.